Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, seen xarit Khalil Wassifa dañoo dikkaat ak yéen ci secret bu am solo. Waaw, secret bu am solo. Tey nag ñu ngi seen émission tamit secret xam-xam yi, ngeen ànd ci ak seen xarit Khalil Wassifa. Secret bi tey nag, nit ñi jàmbat bopp buy mitti dafa bari loolu. Waaw, nit ñi ci bari bopp bi mitti bu taw arrêté da leen a sonal. Waaw, bopp boo xam ne dafay mitti rek di dem, di mitti rek di dem. Moo tax tey ñu indil leen secret bu am solo. Waaw, secret bi nag niñ ko tëggee ci lixlaas la. Waaw, waaye suratu lixlaas muy secret bu am solo loolu nag ci bopp buy mitti, moom laa leen indil tey. Kon nag yow mi nga xam ni seetaan nga sama vidéo, maa ngi lay ñaan ngir jëm Yàlla suñu borom, partager vidéo bii ba kenn ku nekk mën cee jëriñu, ndax am na ñoo xam ne bopp bi mitti sonal na leen, te boo defee ba ñu am vidéo bii, fexe ba defee ko nii ñu ko waxee, tiyaaba googu kat yow dinga ci am. Kon maa ngi sàkku nga partager sama vidéo bii. Secret bii nag li ma la ci wax mooy secret bi lixlaas la. Li ko tax a jóg mooy bopp buy mitti, mitti boo xam ne jéggi na doye loolu moo ko tax a jóg. Ni nga ko gisee ci image bi ma affiché la ko noonu, noonu nga koy bindee, nga bindee ko, nga defee ko comme ni nga ko bindee noonu nga koy bindee, nga def ko saafara, nga ciy raxas sa bopp. Waaw, nga ciy raxas sa bopp. Incha Allah boo ko defee, bopp buy mitti moom dina la dëddu, dana la bàyyi. Waaw, kon secret bu am solo nga nii pour bopp bi mitti nag moo ko tax a jóg. Yow mi nga xam ne bopp bi mitti, rawatina jigéen ñi nga xam ni saa su nekk dañuy jàmbat bopp yi mitti rek, secret bi laa leen indil. Fexe leen bañ bindal leen ko. Képp ku ko bëgg nag ñu bindal la ko, mën nga ñoo message suñu WhatsApp ci numéro bii affiché di 75 631 22 82. Boo ñu ci message WhatsApp, incha Allah danañ fexe ba nga am ko. Waaw, képp ku soxla beneen bind nag, mën nga ñoo message ci numéro bi. Kon liñ leen ñaan rek mooy ngeen partager ko ba kenn ku nekk mën cee jëriñu. Waaw, jërë ngeen jëf. Kon ci beneen rek émission ngeen négañu négandiku ñu ci beneen émission, ci émission secret xam-xam yi, incha Allah ñu gën a yaatal. Kon defee leen ko noonu ñu leen ko waxee. Jërë ngeen jëf.